Di bàyyi xel li nga xam ne moom mooy hépatite. Mooy nga am ay douleur abdominale. Koo xam ne deri biir yi day metti foo toll.
Deru biir yi.
Deru biir bi day metti, mbàq mi nii ci kaw, mënuma ko tuddee mbàq mi ndax mbàq maa ngi ci biir, mais lii daal, en tout cas biir bi nii ci kaw. Yow foofu da ngay yëg muy metti, mel ni dañ la ciy dóor. Nga ji ci yëg ay dural. Loolu bu lay dal, bàyyi sa xel bu baax a baax. Beneen bi ci des mooy tamit ngay perte appétit.
Maanaam ku dul ku dul lekk
Waaw, koo xam ne mën ngay xiif, yow da ngay dem ba xam ni sax yow mii da ngaa faible fi mu toll nii.
Mais doo mën lekk.
Mais doo mën a lekk. Buñ la tegalee lekk gi, bu la xeeñee sax, sa appétit day dem. Kooku mu ngi commencé laal foie bi. Na nga def ndànk bu baax. Boobooy ñaar. Beneen bi ci des mooy mën ngay sa xel di teey. Parce que tamit bul fàtte ni foie bi foofu la li ñuy wax la bile, foofu la nekk. Nga xam ni bilirubine moo ci nekk ak biliverdine, nga xam ni mooy reesal ñam yi, yor ay fonction yu bare.